Nit ñi am na ñoo xam ne dañ lay woo appel vidéo wala ñu woo la ba noppi capturer ko, screen ko, di ko defaat ay statut. Yooyu c'est mal civilisé, c'est malsain. Il faut qu'on arrête ça. Wala toog ci nit ki def say snap, def say affaire ba noppi posté ko d'une façon indécente. Yooyu ñun bu mu nekk suñu affaire. Man dañ ma koy léeg-léeg ñu def ma ko, mënuma ci dara nag, wax dëgg Yàlla mënuma ci dara, parce que mais nag kantaa di ko defal sa bopp, loolu moom sincèrement jigéen ñi sax dañ ko war a bàyyi, waxuma la góor, góor gu ñàkk fayda téye sa téléphone fu ñu la fekk ngay biiju mel ni vis bu foiré. Loolu moom ëpp naa def. Loolu moom góor du ko def kat. Góor doo téye téléphone di snap di biiju naan di def yu kenn xamul, affaire ngeejo yooyu mooy yooyu xam ni jigéen ñi sax dañ koy bàyyi, góor ñi bëgg koo jël ñoom def ko xewin. Kenn mas naa gis loolu. Léeg-léeg yenn image yi ngeen di gis, nit jël ma snap ma ci benn façon kii truc, loolu mbégum boppam la, concerné wu ma, man sama yoon newu ci loolu. Li ma bëgg ba jóg di ko defi, bu may jóg di ko defi, ña ma koy seqal du ñu am jotu di ko wax, parce que dama daa xool bu baax personne bi mooy kan. Côté boobu bu leen ci inquiété wu. Yi ngeen di dégg ci réseaux sociaux yi, ça peut arriver n'importe qui, mun na arriver ñépp. Kon ku ko déggati ci kenn, soxlawul gàddu sa làmmiñ di ko ca xas, di ko ca saaga, di ko wax nii naa nangam nangam, jaru ko, ndax sa waajur ci boppam sax mën naa xëy mu dal. Il faut qu'on revienne sur nous-mêmes. Yi ci des yëpp ay dérive la rek, du dara. Ñi koy def ñoo ko tey. Sa téléphone yaa ko moom, ci peux la contrôler, parce que yaa ngi koy contrôler. Li nga ci bëggut kenn xam ko, doo nangu kenn xam ko. Mais nag boo bëggee ñu xamal la ba li ci nekk lépp nga jël ko wasaare ko, mais fu mu dem yaa ko fa yóbbu, kenn yóbbulul kenn lenn, c'est tout. Mais nag ñi koy def dañoo yaakaar ni ñañ koy def lañ koy def. Waaw, ca instant ba dana metti ci ñoom, waaye au retour lay metti lépp ci ñoom lay metti waat, ndax dafa am loo xam ne boo ko defee nit ki ba noppi, nit ñi ci seen bopp yow ñàkk nga leen. Xanaa looloo gën a metti lépp. Man day képp ku ma xam ne def nga ko, foo fu ñu ma jaar nga fa sax ma teggi ko, parce que damay ragal la taseeg yow nga yóbbu ma ni nga yóbboo lépp, dootuma wax ak yow. Te saa bu may wax boo duggee ma noppi, fu ma toog boo ma fekkee ma jóg. Ku mel noonu ko Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Nit koo xam ne lu mu def génne ko ci mbedd mi, nit koo xam ne lu mu def ñëpp xam ko, nit koo xam ne lu mu xam siiwal ko ñëpp xam ko, te defewu ko ci lu dul lu bon rek. Bu man bu toogoon nit di wax wax ju baax, du ko photo, du ko filmer, du ko dugal. Bu toogoon di gis nit di def lu baax, du ko filmer, du ko dugal, du ko waxtaane, du ko sax nettali feneen. Waaye il suffit mu dégg nit def na loo xamante ni bi njuumtale ci moom rek, mu daal di koy siiwal fenn fu nekk, mu ko faa yóbbu. Yàlla nañu Yàlla musal ci nit ñu mel noonu. Loolu ñooñu, loolu baaxul. Ku koy def xam nga ne amoo jikko ju baax. Kon nag ñu ñaan rek, ñu ñëpp ñu ñaanal suñu bopp ba noppi aussi ñaanal suñu doom yi nekk ci biti, doomi Sénégal yi nekk ci biti, ñu ñaanal leen, ndax dëkk ba metti na ci ñëpp, metti na ci ñoom ñëpp. Ba pare ñuy dund benn pression sociale boo xamante ni bi bu extraordinaire, ndax ñu ñëpp tey ku ci woo sa benn xarit wala sa benn mbokk bu nekk bitim réew, nga ne ko nangam laa bëgg, yow soxla soosu pare nga ca, da ngay yaakaar ne moom à tout moment dina la ko yónnee, dina la ko defal. Te Serigne Touba xam ne ni situation bi demewu fa noonu. Ay jàmbaar lañ, nañ leen di ñaanal fu ñu toll, Yàlla sama borom dimbale leen, sutural leen. Ñi bëgg a dem, bu ñu yàkkamti, nañu patienté te dox ko, teg ko ci yoon, te continuer seeni activité. Bëgg a dem bu mu tax ngeen arrêté seen benn activité, continuer leen seeni activité, di naal li ngeen di naal, di bëgg li ngeen di bëgg, ba Yàlla sama borom def ci lu ca soob. Kon maa ngi ñaanal ñëpp.